Mbokk yi, amati mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Tey nag ma ñëw ak suñu naataango boobu di ñi nga xamante ne moo di waa Fekke TV. Tey nag ñu ñëw ci tudd bi nga xamante ne suñu tudd confrère la, Lamine Seck, ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal ci bésu mbégte mi. Liiru, dama lay bàyyi rek nga doog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar vraiment. Lii ngeen def mooy seen wareef.
Waaw.
Ndax Lamine yéen a bokk liggéey. Waaw, Modou Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax, xam nga. Vraiment ngeen def geste bu rafet, bàyyi lépp daal di ñëw. Ah, lii rek la ànd di jariñ. Lii la xarit di jariñ.
Dëgg la.
Lii la mbokk di jariñ, ndax yéen ñëpp yéen a bokk géew bi.
Wallaay dëgg.
Yéen a bokk liggéey. Muy lan ngeen nekk ci làmb ji, si nekk ci yeneen ak yeneen.
Wallaay dëgg la.
Vraiment mu xew la tey ngeen bàyyi lépp ñëw, def ngeen geste bu rafet. Ñoo ngi leen di féliciter, di leen ñaanal tamit Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Dëgg la.
Di ñaanal liir bi ñu doon tudd tey.
Waaw.
Ah, mu dund ban dem ba fekk njëriñam, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Amin.
Di ñaanal yaayam. Vraiment tey dama kontaan ndax ñëpp ñëw ak lu làmb, kenn desul.
Waaw.
Promoteur yi kenn desul. Vraiment lii rek la ànd jariñ daal. Lii rek la ànd ak sëriñ si tamit kenn desul, ñu bari vraiment.
Waaw.
Ñoo ngi gërëm ñëpp, képp ku fi sa tànk rek gërëm na la, sant na la.
Waaw. Ah.
Mais ñu gis na ngeen niroole ay yére.
Waaye lii soo gisee mu demee nii, dama am sama benn waaju baax ku ñuy wax moo Ndiaye, directeur nekk ci Amérique. Moo ma woo ne ma àndal ak Lamine ngeen dem ca Baara Couture, mu jëlee leen mesure. Comprendre ma sax mu jëlee ñu mesure, ndeysaan mu def ko lii ñu nuróole ko, man comprendre muy moo Ndiaye série Madeleine mi nga xam ne fontool ma di ko dégg ma di ko wax. Maa ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Moo Ndiaye directeur série Madeleine moo jaar fii, moo waral li. Di nuyu tamit Baara Couture mi nga xam ne moo ñëw ñëw yi.
Ay ah.
Ñëwoon na tudd, moo fi teewaloon moo Ndiaye.
Waaw.
Ñooñu leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di nuyu waa Amérique gépp gépp, sama gars yi ñoom Mafal, ñoom Mor Ndiaye, ñoom Afia, ñoom Mansour Kassé, ah ñoom Madou Sow, Baye Fall ba Mafal, ñoo nekk Amérique ñëpp, at mooy Ablaye Sarr, Mor Ndiaye, Afia, waa canal gépp, ama ñoom Mansour Kassé ñëpp maa leen gërëm, ak Père Babou, mère Asfay, képp ku nekk Amérique rek di bëgg liiru maa lay gërëm.
Waaw. Waaw.
Di gërëm sama waaja tamit, kii nu mu tudd sama waaja, eh waay sama waaja, sama ndaanaan bu mag ba waay, Ibu maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar bu wér a wér a wér a wér.
Waay waay. Sa waaja rek Ibu. Waaw.
Su ma demee Amérique wax dëgg Yàlla ñooy dëkk man ak moom. Ibu bu baax la, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Baye Fall bu mag bi Ibu, maa ngi koy ziar, di nuyu waa kër ga yëpp, di leen ziar Ibu. Maa ngi koy ziar ñëpp.
Ñu ngi ziar.
Waaw waaw
Macha allah, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaye nag tey bu ginnaaw bi nga waxee ci li nga xamante ni nag moo di sa bés, di bésu Lamine Seck.
waaw waaw.
Jamono ji réew mi ngi yëngu. Coow li bëri na lool ci ñi nga xamante ni tey moo di waa Géejawaay nag, waaye kenn ci ki nga xamante ni mooy le roi Balla Gaye 2, coow li bëri këram lool ci benn tur boo
Coow li lépp jàmm ak salaam dong ma fa am, dara am fa lu du jàmm.
ah.
Parce que xam nga léeg-léeg damay rëccule, ndax da ngay gis ni dama réew a réew a réew a réew a réew ba dof man mii ngay gis.
Waaw.
Barki Sëriñ Fallu Mbàkke kenn gënumaa réew. Sutura moo fi nekk. At mu ñu yar ma, ay kilifa di ma seetaan, ay nit bëgg ma, moo tax jomm naa wax lu ñaaw.
Waaw. Mais live Choco bi, Choco ñëwal ñëwal.
Waaw, dama non, may ma tuuti rek, may ma tuuti, may ma tuuti. Jomm naa wax lu ñaaw, jomm naa def lu ñaaw. Barki Sëriñ Bamba, ndax ay kilifa ñoo ma bëgg, ay kilifa ñoo may seetaan, te dan maa yar. Ndax dafa am yoo xam dafa rafetul. Man damaa ruus man, man damaa ruus man, man damaa ruus.
Ah
Billahi wallahi wa taala, booy bi su fekkee dañ kaa yónni wala mu taxaw reewande tax na muy def lii muy def. Ah laa mi ngi doog a laal laalaake. Du ku nekk laal na la fi, ku nekk def na fi, wax na fi ku nekk, laal na fi ku ne, waaye mi ngi doog a laal laalaake.
ah.
Li mu wax buri bàcc lii, li mu wax buri bàcc lii, fan la ko teg?
Waaw.
Ba pare jël photom teg ko.
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacke, booy bi su ma ci cottu ndey ko.
Déedéet, non non non.
Non, damaa juum, gis nga, non non, sama xol moo jeex. Kii dafa réew, dafa réew, dafa réew.
Waaw. Li mu wax nañ ñi ko ci mere bëri na.
Non, dafa réew, dafa réew. Li mu def yëpp ku réewande la. Ah, warta jël photo buri bàcc li di ko taf ba pare di wax wax yu ñaaw. Buri bàcc li mi ngi ci toog fi mu ko toog, fi ko jëkkëram toog loola toog di sëy sëyam. Fi ko jëkkëram toog, fi ko jëkkëram toog la toog loo di sëy. Fi ko jëkkëram toog loo la toog loo di sëy. Comprendre nga? Toog ci ay gorom respecté ko, ay gorom bëgg ko, ay magi jëkkëram bëgg ko.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Comprendre nga? Dafa am yoo xam dafa ñaaw, dafa am yoo xam dafa ñaaw. Lii rafetul. Buri dafa am ñu ko bëgg, dafa am ñu ko bañ. Comprendre? Buri dafa am ay fans, buri dafa am ay fans, buri dafa am fans. Warta taxaw di wax wax ju ñaaw ji mel ni dañ koo yónni. Man damaa rus, man bi ma wooyee dem won ma lii, damaa rus, mun ma ko seenaan.
Billaay.
Barki Seex Ahmadou Bamba damaa rus. Buri tey, buri war na mën a jur ministre, buri war na mën a jur président, buri war na mën a jur député, te am na ko tax ay doom ñoo nga ca daara ja di jàng Alxuraan.
Wallaay dëgg la. Wallaay. War na jur sax imaam.
Comprendre? Di jàng Alxuraan, di tarbiyu, ñu yar leen. Ah, su jógee ne Balla Gaye xaritam la, ba pare taxaw di yekk buri bàcc lu ñaaw lii, dañ ko yónni wala lan la?
Waaw.
Xoolal wax ju ñaaw ji mu ko kii dafa réew, ma ñàkk sama ndey, dafa réew, dafa réew.
Doy na waar. Ah.
Yan dogal ngeen ciy jël?
Non non non, lii dafa ñaaw. Lii fan la ko teg? Yow buri demul dikkul, mi ngi toog fi ko jëkkëram toogloo di sëy sëyam. Ah, nga taxaw di yàq deram.
Di ko waxal wax yu ñaaw yi. Lii fan la ko teg? Fan la ko teg? Man dama rus lii yabaate la wala reewande la wala lan la wala dañ kaa yónni wala dañ ko yónni. Suñ ko yónnee na ko wax. Man damaa rus man.
Waaw, metti na.
Ma ñàkk sama ndey damaa rus. Dama rus.
Mais jamono ji askan bi dañoo jël li def ko tendance yàqante bi.
Lii état bi moo ci war a jël ay dogal. Doo nekk ca bitim réew yor sa portable nekk fi yekk kilifa diine yi di yekk nit ñi nga xam ne tey dañoo nekk quelqu'un ci réew mi di leen wax ay wax yu ñaaw. Ah, état bi moo ci war a jël ay dogal. Koo ay defee ñu fekk la fa nga nekk jël la mankaan la indi la Sénégal tëj la ci kaso bi.
Wallaay ñaaw na. Wallaay dëgg la.
Lii dafa ñaaw. Ah, toog fa nga toog yëkk sa micro di ratatat di wax wax bu ñaaw bi ne. Waaye ñiy seetaan laay fam muy wax wax yooyu mere naa leen trop.
Mais yéen yan dogal ngeen ci jël tamit?
Loolu après léegi daal l'essentiel li ma lay wax may la nee naa ko mi ngi doog a laal laalaak. Billaay su taxawul jéggalu ah Boury Bathily barki Serigne Bamba lu ne mën na ko fekk ndax li mu def xamu ko. Tooñ na ba ca kanamu Yàlla, tooñ na ba ca kanamu Yàlla, tooñ na Boury, tooñ na mbokki Boury, tooñ na xaritu Boury, tooñ na nu, tooñ na jëkkëru Boury. Ndax lii mu taxaw di ko wax Boury nekk ku baax dem ba Màkka siyaara yonent bi toog ci peggu fi ko jëkkëram toogloo mu toog fa di sëy. Boury demul dikkul, Boury demul dikkul, mu taxaw di ko wax bu ñaaw bi. Mer naa trop, sama xol neexul. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke kii oh.
Bul topp sa xol, bul topp sa xol. Xam naa ne wax ji métti na la loolu.
Baax na, merci beaucoup.
Non non non, liiru defal.
Non baax na, baax na.
Oh.